Amar dafa xëy génn këram dellu si waatul lu dul ba waxtu njolloor jotee, maanaam waxtu wi nga xam ne mooy gën a tàng si bëccëg bi. Amar nag mi ngi ñëw indaale sonn ak xiif. Ba mu ñëwee fekk na ñu ngi ko lalal ci taabal ji, tegal ko ci ay palaat yu bare bari, te palaat yooyu yëpp bëgg na ko, waaye xelam nekkul si ñam bi, amul appétit. Amar waa ji ko doon jàppale ci kër gi mi ngi tudd Amjad. Amar woo Amjad ne ko teggil ñam ci taabal ji yëpp te nga préparel ma sama fas ndax dama bëgg a génn. Amjad na ko déet waaye sang bi, yow foo jëm ci tàngaay bi, te et puis sax yow da nga am habitude di nelaw heure bi. Amar ne Amjad, man daal xaw ma nu mu demee noonu, waaye aw ma appétit, sama xel nekkul ci nelaw, te sax bëgguma toog ci kër gi, dama bëgg génn dem ba ci kanam. Amjad ne Amar, yàlla na la Yàlla sàmm, musal la ci lépp lu lay lor. Préparel ko fasam. Ko Amar génn kër gi war fasam jubali ci àll bi di dem, te amul benn destination, amul fenn fu mu jëm. Amar dem lu bare bari ci àll bi, mujj tàngaay bi sonal ko lool, mu sonn loolu, mar lool. Mu seen benn dëkk boo xam ne soriwu ko bu baax. Mu décidé pour dem ci dëkk boobu noppalu fa, ñaan fa ndox. Naka la ñëw ba ci buntu dëkk bi, gis benn kër gu ndaw goo xam ne mi ngi nekk ci kanamu benn garab bu naat. Mu ñëw ba ci wetu kër gi, fekk benn xale bu góor a ngi taxaw ci buntu kër gi. Amar woo xale bu góor bi ne ko yow xale bu góor bi, xanaa amoo leen ndox may ma ma naan, man de damaa mar lool. Xale bu góor bi na Amar, bul taxaw foofu di ñaan ndox, yow mi danga may ñuru ku sonn ndax danga doxee naaj, wàccal nga jàll si ci biir ma may la ndox nga naan. Amar wàcc jàll ci biir kër gi, xale bi jox ko mu toog. Mu dem tuuti indil ko benn ndab bu am ndox mu sedd guy, mu ngi téye waale ci loxoom benn mouchoir. Amar naan ba xolam sedd, mu sant xale bi dem bay dem. Xale bi tàllal ko mouchoir bi ne ko mouchoir bi boo demee mën nga ko yóbbaale nga fomp si say ñaq ndax dafa tàng. Amar sant xale bi waraat fasam pour delluwaat ñibbi këram. Amar dem bay dem dégg jàkka ji di noddu, mu décidé pour dem julli ba pare soog a dem, waaye bëggul dugg ci jàkka ji ak ay ñaqam. Mu jëfandikoo mouchoir bi fomp ñaq yi ci woon ci kanam bi yépp, waaye fekk mouchoir bi mi ngi xeeñ parfum bu neex. Amar julli ba pare dem bay dem, seen benn waa joo xam ne mi ngi dox jëm ci moom yor bantam di làmbatu. Amar xalaat ni ci gumba la boo xam ne dafa bëgg ku ko dimbali. Amar ñëw ba ci moom laaj ko ne ko loo bëgg? Waa ji ne ko man yow laa soxla. Amar ne ko man nga soxla, danga ma xam? Waa ji ne Amar déedéet, xamuma la de, danga toll fu sori, xet bu neex di ma xeeñ bàyyi ko ci yow, ma xam ne yow boroom xéewal nga, ma bëggoon ñëw waxtaan ak yow, ndéem lekk di nga am ci man pexe boo ma dimbalee. Mu ne ko gis nga kër gu mag a mag gii ci kanamu jàkka ji, kër gi amoon na jamono yoo xam ne sam papa ko moom moon, sam papa jaay ko benn xaritam. Amar nee na waa ji waxtaanal ma ci xaritu papaam boobu, ne ma ku baax la, ku tabe la, ku nangoo dimbali waate la. Waaye Amar nee na teewul rek ma laaj waa ji ne ko ana sa papa? Waa ji ne ko sam papa gannaaw ba mu jaayee kër gi dañoo ànd voyage ay yoon yoon, neexut a wax, waaye nag sam papa te daan yàq, loolu waral mu ñàkk lépp lu mu amoon. Man ma daal di fay jaaree ñàkk sama bët ci feebar boo xam ne daf ma daloon. Mujj sama mbir daal doy waar lool, ma pauvre, amatuma dara, lépp lu ñu amoon ñàkk nañ ko. Man nag dama doon sàkku nga dimbali ma pour yóbbu ma ci boroom kër gi, ma tawat ko sama situation lu mu demee, ndéem lekk moom dina ma nangoo dimbali. Amar ne waa ji man de dama yéemu ci li nga xam ne moom laa dund journée tey bii. Ma ne ko mbaa xam nga ni tey añu ma, te lu ma teree añ lépp ñàkk appétit kese la, ndax heure añ mi ngi ma fekk sama kër. Heure bi chaque jour dama ko daan nelaw, waaye tey dama toog sama xel dalul ba tax mënumaa nelaw, aw ma sax envie toog sama kër. Loolu yëpp mi ngi am fekk Yàlla mi ngi ma doon wommat, ma war a jóge dëkk ak dëkk ñëw ba ci yow déglu la nga wax. Mu ne ko sama poche 1000 dinaar mu ngi fi yoo xam ni sànq lañ ma ko jox mi pay ma location, waaye fekk ni loolu lu jaar sama loxo dong la, Yàlla mi ngi ma doon wommat pour ma war a jóge dëkk ak dëkk ñu indil la ko, ndax dafa jaar sama loxo dong te dul sama wërsëg. Waaye waa ji daal di sant Amar, tourné sant Yàlla bi nga xam ne moo ko defal yërmandeem ci ay xolu jaamam, ndax moom gumba la, silmaxa la, du gis. Waaye teew rek ba mu ñaanee Yàlla soxlaam soo ko jublu ci nit ñi, Yàlla daf ko wommatal nit koo xam ne moo jóge dëkk ak dëkk pour indil ko loo xam ne moo koy fajal aajoom.